Mu mel ni tey fii nu taxaw dafa doon loo xamante ni lu ñuy beesalaat la, waaye luñ dëkkee ko def la. Beesalaat gi nag mooy jant buñ ko wootee wax ko keroog, lu beesaat lay doon ci xol yi jaam ñi ñu àndaat ko, waaye lu fi yàgg la, ndax alxuraanal karim lañ joxe ndigal. Cheikh Sidil Muxtaar joxe ko ndigal, jox ko Cheikh, wax ko Cheikh Mamadou Muntaxa, mu wax ni bisu tey bii fu fi daara nekk, fu fi jàngu nekk, fu fi jàkka ne, fu fi jumaa ne, nañ fa daje jàng fa alxuraan, wàcc fa ay kaamil alxuraan ba tisbaar jot. Ña mën a jàng di jàng, ñi munta jàng itam def nañ baaxoo def, di jël ci seenu ñaq la ñu am di ko terale alxuraan ak ña koy jàng. Muy ndigal loo xam ne nag, kii nga xamante ni mooy borom dëkk bii di Seexul Xadim Xaadimu Rasuul, naka jekk loolu la jikkoo ak alxuraan, loolu la dund ak moom, ndax alxuraan ay léppam. Waaye sama borom baaxee nanu, won nanu ni Yàlla jox na ko wàllu rëy ci alxuraan al karim, muy borom alxuraan, ndax naan yaa kitaaban karim anta habibi wa halili wa habla kunta tabibi. Yooye jamono ba mu koy wax, wéetal na alxuraan la wétli ko woon ak boromam. Ba mu koy wax mitti woon na, waaye alxuraan la dëgër dëgër la woon ak boromam. Ba mu koy wax sori woon na, waaye la muy sori sori mi ngi gis jamono ak fu muy mujj ak moom. Kon Seexul Xadim, fa tabaaraka la, alxuraan rek la defal muy léppam. Moo tax kitaabun bii narjoo minallaahi rahmatan wanan joo bi dunya wa uxra minal karbi. Ba muy wax loolu, booba nun ñi nga xamante ni tey nooy dund ak baat yooyu, bayit yu mag yooyu, di wétli ko alxuraan ci wetu Sëriñ Tuubaa, gëm ni sëriñ benn ko téyel mbaa moo nu ko leeral mbaa moo nu ko won ban agsi fii, xamewun booba nun suñu wàll agsi gut. Waaye nag nuy sant bu baax Yàlla bi nu ci Yàlla boole ci woote Sëriñ Tuubaa bi nu wuy si. Bi muy woote nag, ñëpp xam nañ ni woote bi moom moom la, waaye ku ñëw fi da nga gis ni ñëpp wuy si nañ ko, ndax moo ni lakkin on a di ni kulal xibaadi ni ilaa himaadi bila jaraay. Kon Sayxul Xadim woote bi mu doon woote yëpp nag, ilaa himaadi jooju ma wax nag mooy lii rek. Bu ñu bëggee nan wétali ko alxuraan karim ak xam-xam, dund ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci salaatu ala nabi. Sunu jaaxlee delluwaat ci alxuraan, dëgër dëgërluwaat suñu borom, ndax moom loolu moo doon doxinam ci la mu doon mën a nekk. Sunu amee soxla jëlaat suñu bopp, delluwaat suñu bopp suñu borom, delluwaat ci alxuraan, baaw naan taal ko suñu loxo. Mu mel ni kon loolu mooy ndigal mi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa loolu doon dund, waaye ñu ko fi wut Sëriñ Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mii di sët na di xalifa tey, nekkal fi sëriñ bi, nekkal na fi, nekkal fi mur yëpp. Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér ak jëwiñam yi muy liggéeyloo. Ci loolu lay dund ak nun. Naka jekk at mu nekk ay yoon dana joxe ndigal ni fu jàkka nekk, fu jàngu nekk, nañ fa jàng alxuraan, rawati nag barab bu mag bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa borom alxuraan fii la nekk. Kon boo fi ñëwee da ngay yëg ni alxuraan tey yeeyaat nañ ko, ñu ngi koy dundal fii, waaye dëkk bépp, réew mépp itam, barab bu ne fu jàngu ne tey boo fa demee nii lay mel. Waaye nag ak si fii nag moom doo yomb, ndax nag borom alxuraan nekk fii, alxuraan di wër ko, te moo njëkk ni Cheikh Moudou Moustapha, tubaab lu mu gën a fonk mu Sëñ Massamba, tubaab lu mu gën a fonk, mu ne ko xanaa xaalis, mu ne ko nu mu koy def, mu ne da koy wutal kër, da koy wutal kër, ber ko fee du dëkk kenn, waaye da koy garder, wutal ko kër gu wóor. Mu ne ko man kon li ma gën a fonk naa ko wutal kër. Moo njëkk a defaral boppam daari kaamil, tudde ko dencukaayam, muy bankam moom, alxuraan ay bankam moom Serigne Touba. Banque boobu nag toujours jamono ju nekk dañuy gis ni moom lam doon denc sa borom mi ngi ko ciy njukkal di ko ci fay. Loolu boo ñëwee fii fi Touba itam, am na at mi ñuy wax 2006, muy at mi ma demee Màkka, Yàlla dafa dogal 100 ndaw mokkalandoo fa alxuraan, bind kaamil, ñëw dañ ko publier réew mépp, àdduna bépp def ko ci journal yi. Waaye boo ñëwee fii Touba gii tey, waxuma la 100 ndaw nde daaree xel kom yi képp. Sëñ Cheikh Saliou Mbacké daana wax ni loo mboolem li ñu fay fere rek, lu ñu fay daj ak lu ñu fa mën a def nag, 100 ndaw yi nga xam ni at mu nekk ma am ca nangami téeméer yu fa bind ay kaamil, doy na ko pay. Moom Cheikh Saliou loolu daan wax. Loolu mooy njukkalu alxuraan, loolu mooy payu alxuraan. Kon daal ni ma wax ni seen média bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall .com moo ñëw fii tey ci wooteem ndigal li, di ko dundal, ànd ko ñun, di taxawu bis bi, di ko wane, di ci liggéeyal sëriñ bi. Nuy ñaan daal borom média bii di Cheikh Fall .com, yàlla na ko saa borom dëgëral ba lim yéene ci liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall, yéene ko ci liggéeyal ko Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, mu mën koo def. Fa tabaaraka jataay yi ak jàngukaay yi ak ñi fi jàng ñëpp, fa tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf.
أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم، بلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، أو تاويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدم أمته وسلم. بباء بسم الله يا بديع، ندعوك يا قريب يا سميع. بسين أنزل من السماء ماء تسقي به العباد والبهائم. وأحيا يا محيي الرميم بلدتك الميت ببحر الميم. بألف الله أجب يا أحد دعوة عبد وجل يا صمد. بين يديك عبدك الضعيف، عبدك الضعيف بلامه الطفنه لطيف، بلامه الطفنه لطيف. ومن دعا لطلب المياه ينال تسليما بهاء الهاء. بألف الرحمن يا حنان نسألك الغيث يا منان. من يستغث بلامه الجليل يغث بماء سائغ خليل. من يرم من السماء أقطارا وليغنو بالرأي يجد أمطارا. وحاؤه يا حي يا قيوم تحيي به العباد يا عظيم. وميمه يروى به أخباره تجري غدا من تحتها أنهاره. بنونه نسأله تعالى غيثا يعم الأرض والجبال. وألف الرحيم يا رحيم من دعا بها من عطش برح أمين. واللام والراء كذا والحاء ترى بها من ظمأ ظماء. وحصل المطلوب بالتيسير بياء يا ميسر العسير. وميمه كالميم في الرحمن من تحتها الأنهار في الجنان. دعاك عبدك يا قريب بسم الله يا مجيب. ولا تؤاخذنا بالكبائر عبادك العصاة والصغائر حتى ترد دعوة الداعين يا ربنا يا غافر العاصين. ولا تخيب فيك حسن ظنهم واسمع دعاءهم برفع غمهم. أجب بجاه أحمد الهادي الأمين وآله وصحبه والتابعين. اللهم أسق بلادك وبهائمك وانصر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أسق بلادك وبهائمك وانصر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أسق بلادك وبهائمك وانصر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم لا تهلك بلادك بذنوب عبادك، ولكن برحمتك الشاملة أسقنا ماء غدقا تحيي به الأرض وتروي به العباد برحمتك إنك على كل شيء قدير. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مرتعا طبقا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار. اللهم أسقنا رحمة ولا تسقنا عذابا ولا هدما ولا غرقا ولا محقا.
اللهم اسقنا الغيث وانصرنا على الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Bokki jullit yi.
Bokki taalibe yi.
Bokki taalibe yi.
Gannaaw bu ñu jotalee sunu nuyoo ak sunu ziyaara.
Gannaaw bu ñu jotlee sunu nuyoo ak sunu siyaara.
Cheikh al Islam.
Bu Cheikhul Islam.
Wa xalifatul muridin.
Wa xalifatul muridin.
Cheikh Sidil Muxtaar.
Cheikh Sidil Muxtaar.
Te di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Te wér.
Te wér.
Yàgg noo gindi.
Yàgg noo gindi.
Yàgg noo teete ci sunu borom.
Yàgg noo teete ci sunu borom.
Sunu borom dolli noo tawfeexal.
Sunu borom dolli noo tawfeexal.
Nu yàgg ci gannaawam.
Nu yàgg ci gannaawam.
Yàgg dégg ay ndigalam.
Yàgg a dégg ay ndigalam.
Te di ko jëfe.
Te di ko jëfe.
Noo ngi sant bokki taalibe yépp nag.
Ñoo ngi sant bokki taalibe yépp nag.
Ci wuy si gii ñu wuy si wooteb sëriñ bi.
Ci wuy si gii ñu wuy si wooteb sëriñ bi.
Nga xam ne woote bi yërmande rekk la.
Nga xam ne wooteb yërmande rekk la.
Ak ñeewante.
Ak ñeewant.
Ak fàttalinu.
Ak fàttalinu.
Ak jàngal nu.
Ak jàngal nu.
Sàllaaw moom de ba xelam demee ci ñaan sun borom yërmande wàcc rek la sun borom wàcc woon yërmandeem.
Sallaaw moom day ba xelam demee ci ñaan sunu borom yërmande rek la sunu borom wàcce woon yërmandeem.
Waaye nag dimbali nu.
Waaye nag dimbale nu.
Ak teete nu.
Ak teete nu.
Moo tax rek mu dinu liggéeyloo.
Moo tax rek mu di ñu liggéeyloo.
Liggéey bi nag weesul ñaan suñu borom rek.
Liggéey bi nag weesuwut ñaan sunu borom rek.
Jaaxle dellu ci moom.
Jaaxle dellu ci moom.
Fëgg nan buntu suñu borom.
Fëgg nañ bunt sunu borom.
Moom subhaanahu wa taala moo xam nun ko fëggee.
Moom sunu borom tabarak subhaanahu wa taala moo xam ni ñu ko fëggee.
Moo xam matal nan.
Moo xam matal nanu.
Moo xam matalunu.
Moo xam matalunu.
Moo xam rafetal nan.
Moo xam rafetal nan.
Moo xam rafetalunu.
Moo xam rafetalunu.
Waaye moom ci yërmandeem.
Waaye moom ci yërmandeem.
Ak ngëneelam.
Ak ngëneelam.
Mën na noo gàttandu.
Mën na noo gàttandu.
Dimbale nu.
Dimbale nu.
Xettali nu.
Xettali nu.
Te yërëm nu.
Te yërëm nu.
Te yërëm jaam ñëpp.
Te yërëm jaam ñépp.
Gannaaw bu ñu fëggee bunt ba itam.
Gannaaw bu ñu fëggee bunt ba itam.
Fëgg sa bunt borom da ngay nangoo xaar.
Ku fëgg sa buntu borom da ngay nangoo xaar.
Te rafetal xaarin wa.
Te rafetal xaarin wa.
Xaarin wa mooy.
Xaarin wa mooy.
Ci mel ci li ma jàpp.
Ci li mu jàpp.
Ci laay biir sama bokki jullit ñëpp.
Di ci laay biire bokki jullitam ñépp.
Mooy rafet njort.
Mooy rafet njort.
Ci suñ borom.
Ci sunu borom.
Xam ne yiw rek la nar ci noonu.
Xam ne yiw rek la nar ci noonu.
Àddina ak alaaxira.
Adduna ak alaxira.
Bañ a ñaaw njort.
Bañ a ñaaw njort.
Te bañ a wéy it suñ njort.
Bañ a wéye it sunu njort.
Ñaaw njort mooy.
Ñaaw njort mooy.
Def lu baax ba noppi te defe ne suñu borom du ko nangu.
Def lu baax ba noppi te defe ne sunu borom du ko nangu.
Suñu borom moo gën a tedd loolu.
Sunu borom moo gën a tedd loolu.
Nan rafet njort ci moom bu baax a baax.
Nañu rafet njort ci moom bu baax a baax.
Jàpp ne daanu yërëm.
Jàpp ne danañu yërëm.
Jàpp ne daanu dimbale.
Jàpp ne it danañu dimbale.
Wéy suñ njort mooy naagu.
Wooye sunu njort mooy naagu.
Naagu yërmande Yàlla, iyaasu billaahi taala.
Naagu yërmande Yàlla, wal iyaasu billahi taala.
Waaw, te loolu dara jëru ko.
Te loolu dara jëru ko.
Waaw, di defe na la neexe.
Defe na la neexe.
Te jàpp ne Yàlla dana la dimbale.
Te jàpp ne Yàlla dana la dimbale.
Loolu wéyee njort rekk la.
Loolu wéye njort rek la.
Loolu bu mu na dal.
Bu mu nu dal.
Yàlla gën a tedd loolu sax.
Yàlla gën a tedd loolu sax.
Waaye lu mu dige wut.
Waaye lu mu dige wut.
Ëpp na caa xaar.
Ëpp na caa xaar.
Nan dellu suñu borom.
Nañu dellu ci sunu borom.
Te jëfe ndigal yi.
Jëfe ndigal yi.
Te bàyyi tere yi.
Te bàyyi tere yi.
Suñu kem kattan.
Sunu kem kàttan.
Te yaakaar yërmande Yàlla nag.
Te yaakaar nag yërmande Yàlla.
Yal na Yàlla dimbale.
Yàlla na nu Yàlla dimbale.
Yal na Yàlla yërëm.
Yàlla na nu Yàlla yërëm.
Yal na Yàlla xettali.
Yàlla na nu Yàlla xettali.
Bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakaati Abdul Xadim.
Bi barakati Abdil Xadim.
Alayhi ridwaanu baaqil qadim.
Alayhi ridwanul baaqil qadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaan. Amin. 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 Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Niñ ko taxawoo de mooy niñ ko daan taxawoo rek.
Teel a xëy si jiitu fi nit ñi, lal fi nga xam ne fi lañu war a jàng yëpp, biir jumaa ji ak yokk bi, seetal ko nekk nit ñi bu ñëwee ñu ànd ak ñoom toog toogaay bu jekki, ak it xéewal yi nga xam ne dafi ñëw, lu mel ni café yeeg ndox yeeg yooyu, ñu fexe fu ñu jàng fu ne xéewal yi fekk leen fa te du tuuru, du taqal barab bi tam. Noonu lañ ko defee ba njàng mi jeex. Biñ jëlee jàng xatmu bi, boole ci jàng baaw naan gi nga xam ne moom la Sëñ Bousso bi defoon ba mu nekkee Ñooro ca xeexu Maba Jaxu Ba. Xam naa histoire bu sore la sax, boo xam ne dañoo toogoon ba nga xam ne bekkoor na lool, armée bi sonn lool, amuñ luñ naan, amuñ dara. Ñu wax ko Sëñ Bousso bi, mu ne nañ ma defal mel ni mbaarum ngeer fële. Bañ ko defee ci la taalif xasida googu mooy di jàng sànq. Ba mu ko taalifee ba mu génnee rek, la daal di taw taw bu baree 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 bare. Armée bi ñëpp daal ci xéewlu, ñi soxla ndox naan, ñu daal di ak kiiwaat, dekkiwaat, mën a dem ba ci sabab loolu ci lañ mën a gañee xeex boobu. Ñaan googu itam doon ñaan gu barkeel, ñu di ko barkeeloo boobu léegi. Ñuy rafet njort itam, ndax saa suñ ko mosaan jàng rek, suñu borom dana wàcce yërmandeem muy ndox. Njàngum alxuraan mi itam, buñ ci delsee, li tax sëñ bi diglu ko itam, li ci ëpp ci liñ ci xam mooy dellu suñu borom rek, toroxlu, ñaan ko mu dimbale ñu, gën ñoo yërëm ci nawet bi ak ci yeneen aajo yi nga xam ne doomu aadama dana ko aajowoo yëpp ci àdduna bi ak réew mi ak murit gi ak dëkku tubaab yi. Loolu daal laa ci mën a am lu ma ci mën a wax daal ci gàttal. Maa ngi jégalu nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ndigalu sëriñ bi ñu doon doxal ci suba ba léegi, bi ñu xëyee, ndigal li Seex Sidil Moxtaar joxe woon ni wàcc ay kaamil ak di jàng xatmu yi ak di jàng xaside yi ak ñiy sikkar di sikkar, ñu dajee delloo suñu bopp suñu borom, tàllal ko suñu loxo, ñaan nam ko baaxoon di def. Ni ma ko waxee ci ubbi ga rek, bañ xëyee ci suba ba léegi noo ngi ci moom. Bon, buñ soxlaa tàllal suñ loxo, Yàlla la nu sant. Suñu amee jox suñ bopp suñ borom, sante ko ko. Loolu moo waral suñ bis yu mag yi am ci dëkk bi, di am ci réew mi, tudde ay màggal. Sant Yàlla rek la. Sant Yàlla nag ci jëf la, sant Yàlla ci jaamu la, sant Yàlla ci xol la. Lépp nag daje sëriñ bi di nu fàggandikul xéewal yu mag yooyu, tax mu waat nu nag ci nu dellusiwaat ci Alxuraan karim, ne ko ni mu ko baaxoo defee at mu nekk, lu mu néew néew mu woote bi, ndigal li dana ko joxe ñaari yoon mbaa ñetti yoon. Ndax bu ñu jub màggal gi daana ko joxe, te buñ ko masaa weesu daana joxe, ñu sante ko ko. Bu ñu demee ba soxla woo egg si fii itam, ñëpp di séenu nawet bi, daana ko def. Nu ñaan nag nawet bi ma egg ci jàmm, nu fekk ko te lépp doy, ba nu mën a joxe addiya liggéeyal sëriñ bi rek. Loolu mooy sababu woote sëriñ bi ci aar kaaraange gu mu bëgg a suñu borom aaral ko ko njaboot gi, te njaboot gi mooy askan wi, mooy waa Sénégal. Nu mu bëggee sa borom wàccee xéewalam ci kaw askan wi ak njaboot gi, waaye bu wàccee xéewal yooyu, Yàlla nañu yombalal ba mën ko sant Yàlla, jaamoo ko Yàlla. Kon daal si Sidil Muxtaar noo ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla na yàgg suñ kanam. Jëwriñam ji mu jox ndigal li itam, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu joxe ndigal, jox doomam bi Cheikh Modou Ablaye moom Cheikh Moussa Bassirou, mu tëj waxe ji bi nga xamante ni jàng nañ ba noppi, mu ànd ak ñi jàng jiite liggéey bi. Biñ noppee mu joxe kàddu yu ndigal yi mu joxe ak kàddu yu sant yi mu joxe yëpp ak kàddu yu ñaan yi mu joxe yëpp. Ñu ñaan, nuy ñaan seen ndigal yàgg ci sun kanam, yàgg ñoo joxe ndigal te ànd ak wér. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mbooleem jëwriñu Serigne Touba yi nga xam nag ñooy buntu këri Serigne Touba yi, waaye nag mbooleem jëwriñu Serigne Touba yi nga xam ni ñooy buntu këri seexi Serigne Touba yi, ku ci nekk fa nekk, Yàlla na Yàlla baaxee ba nga ànd ak wér, mën a liggéeyal sëñ bi, barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Loolu lañ leen doon jëlele fii ci bisub Cheikh Sidil Mokhtar bi mu digle woon ci alxuraan ci cheikrafal.com. Asakumullah.